Babs la, Babs, affaire Babs la.
Merci beaucoup. Allez, on continue.
Day sa taar bi nakara ko muur tey, kenn xamatul la niiral ndax coono yi sëy. Day mës a dégg waaw góor, te su wutewul indi kër gi duñ tal bay soor. Teg ci ay gorom sonal ko, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Nday sigil nga xool ma, sa bëñu weex yi laa na mu nag retaan ma. Jugal nga dellu kër ga, mural sa mbalaanu sutura te fanaan ci jàmm. Yenn saay mu jooy ndax wax ci bon jiñ dëkkal ci noppam. Rongoñ yaa ngi sàmm doom ji mu timu di ko nampal. Góorgóorlu waay day muñal yaa ma dégg.
Coono dina fay, say rongoñ dina fer bilaay. Ndey sa taar bi naqara ku muur tey, kenn xamatul looy nirool ndax coono yi sëy. Ndey mësta dégg waaw góor, te su wutiwul indi kër gi dun taal bay soor. Teg ci ay gorom sonal ko, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Ndey sigil nga xool ma, sa bëñu weexi laana mën ak retaan ma. Jógal nga dellu kër ga, mural sa malaan mu sutura te fanaan ci jàmm. Yenn saay mu jooy ndax wax ju bon di dëkkal ci noppam. Rongoñ yaa ngi sang doom ji mu tim di ko nampal. Góorgóorlu waay ndey muñal.
Say rongoñ dina fer bilaay, ndey sa taar bi naqara ko muur tey, kenn xamante lay nural ndax coonoy sëy. Ndey musta dégg waaw góor, te su wutiwul indi kër gi duñ tal bay soor. Teg ci ay gorom sonal ko, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Ndey sigil nga xool ma, sa bëñu weexi laana mën ak retaan ma. Jugal nga dellu kër ga, muro sama lanu sutura te fanaan ci jàmm. Yenn saay mu jooy ndax wax ju bon yi dëkkal ci noppam. Rongoñ yaa ngi sang doom ji mu tiim di ko nampal. Góorgóorlu waay ndey muñal.
Tey muñal sa coono dina fay, say rongoñ dina fer bilaay. Ndey sa taar bi naka rek muurte, kan xamatul looy niiru ndax coonoy sëy. Ndey ma sa dégg waaw góor, te su wutiwul andi, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Ndey sigil nga xool ma, sa bëñ weex yi laa namm nag retaan ma. Jugal nga dellu kër ga, mural sa malaanu sutura te fanaan ci jàmm. Yenn saay mu jooy na wax ju bon ji ndëkkal ci noppam. Rongoñ yaa ngi sang doom bi mu tim di ko nampal. Góorgóorlul waaye nday muñal.
Ndey muñal sa coono dina fay, say rongoñ dina fay bilaay. Ndey sa taar bi naka la ko muute, kenn xàmmeetul looy nuuru ndax coono yi fii. Ndey mës ta dégg waaw góor, te su wutewul andi kër gi duñ tal bay soor. Teg ci ay gorom sonal ko, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Ndey sigil nga xool ma, sa bëñu weexi laa nam man nag retaan ma. Jógal nga dellu kër ga, sutura te fanaan ci jàmm. Yenn saa yi jooy na wax ji bon juñ dëkkal ci noppam. Rongoñ yaa ngi sang doom ji mu tiim di Dina mës a baaxi góorgóorlu waay ndey muñal su doom yi màggee fere yo terongañ dina mës a baaxi góorgóorlu waay ndey muñal.
El Maestro le Kàngam.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, man la El Maestro, artiste Bawol Bawol, musicien, beatmaker, compositeur. Ñëw ma fi sax pour lim loolu, mais juste que initiative bi dafa nice, parce que ñun mën naa ne ñun bu ñu nekkee, bi ñu gën a nekk tout tànk, amuñu woon possibilité yi di ko def à Diourbel. Dañ doon dem ba Dakar pour jël ay trophée di ko andi. Tey yéen nouvelle génération bi, relève bi am ñoom Khadim Supamiga ak yeneen nit ñuy organiser genre mel nii pour vous permettre de faire montrer votre talent. Donc c'est à saluer. Ma leen di ñaan ngeen tàccu yéen ñëpp. Waaw gars yi, dama am surprise quoi, surprise, parce que ñi ngi doon waxtaan tey si groupe bi, saa waay di expliquer naa non da nga yërëm booy, ma ne du ma fi yërëm kenn, mais juste que gis naa ne Yàlla am na niveau quoi, parce que am naa benn, maanaam sama xel dal na côté Diourbel, il aura, dina am relève bu nga xam ne dina ñëw incha Allah. Te ñun yéen a ñuy rendre la vie difficile, parce que ñun ñi leen nar a juger, ça sera difficile de vous départager. Léegi nag damay wax d'abord ci Babs. Peut-être il a eu, xaw ma chance wala malchance, mais débuté yombul ci genre compétition, nga njëkk way, nga njëkk débuté yombul, mais il a su gérer ça quoi. Il a chanté juste, parce que loolu laay njëkk, loolu la ñuy njëkk xool ci artiste, a cappella sans instrumental, nga chanté way mu juste, loolu yombul. Te def ñoom ñëpp nag def nañ ko. Juste différence bi mooy doon ku nekk sa astuce bi ngay am ak sa présence scénique ak yenn affaires yi. Moom xam naa moom moo leen nar a départager ci a cappella bi, mais dans l'ensemble ok.